Kon mu mel ne xalifa bi mi ngi nii ñu koy génn. Mbokk yi nag, lii moom lu daw yaram la. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck di génn nii ci këram, jëm ci këram gu mujj. Xol yëpp yëngatu na, mbokk yi. Tey lu yéeme, imam Mamor, moom nga nar a gis fii tey.
Waaw, imam Souleymane, xam naa li ñuy wax rek mooy ñi ngi waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sunu waajur di sunu kilifa di Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yàlla na ko Yàlla dëkkal aljanna firdaws mi nga xam ne arash rahman moo ko mbaar. Imam Souleymane, lii kenn mënu cee sori tey.
Waaw, macha Allah, mu mel ni imam Mamor yaramam daw na ba mënatu la génne sax lamañ di wax, rango ñaa ngi tuuru. Mbokk yi, mu mel ni tey fii si Thiénaba lu métti dal na fi, loo xamante ni lu tuus la. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo ngi nii di génn ci këram, jëm ci këram gu mujj. Jooy bari na, émotion bi kenn mënatu koo téye, waaye nag lépp rek ñu ànd ak Yàlla te ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu dëddoo ñu jàmm, dëddoo ko àdduna. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck doonoon na koo xamante ni sama caméraman xam naa ni di ñu gisal suñu mag di Alaaji Ndiame Gueye, moom it xam naa ni tey jii mën bisimilah. Su ko defee ñu jéem a xool nuñ mën a def ba mën a kii ba ñoo raw Alaaji Ndiame. Xam naa xanaa Alaaji Ndiame ñu laaj la, xam naa tey moom wax moom dina la jafe lool Thiénaba TV. Ah, tey jii génn Baye Cheikh ci dëkk bi dina métti lool. Alaaji Ndiame, loolu noo dundee lii?
Waaw, métti na trop. Waaw, damay wax ni du Baye Cheikh, du waa Thiénaba ñoo ñàkk, mais adduna bi ñoom ñoo ñàkk.
Baax na, kon nañ la bàyyi, su ko defee yow nga dem, ndax xam naa dina métti lool. Loolu moom wax ko dina jafe lool, da ngay jéem.